Ayca am internet, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef comme niñ koy defee rek sans saa su ne. Mbokk internet yi, tey nag dañuy dem ba ca dëkku naar ya. Waaw, Kawtef sans limite, waaw, amul limite. Fu ñu dégg Kawtef rek ñu dem daal di ko yëndi ci li nga xamante ne si rek mooy actualité Kawtef, ñu daal di koy waxtaanee. Mbokk internet yi, yéen ñëpp wax leen Kawtef. Xale bu jigéen bi, jalousie, envie, soxor moo tax mu rey meilleur ami wam bu nga xamante ne si ñoo doon bokk lépp, ba pare daal di koy daggate. Waaw, mu ngi xewee ci dëkku naar yi, du ma tudd tur dëkk nag, mais ci biir dëkku naar yi la xewee. Mbokk internet yi, yëf yi li ko indi mooy que ni nag ñaar ci ay xarit lañ ñu nga xamante ne si dañoo tase te Yàlla rek tax, ñuy ànd te Yàlla tax, parce que ku ci nekk rek daanaka ci sa famille daal am nga lu nga xamante ne si nii mën naa nekk ay inconvénient la yu tax yow mënoo dëkk en famille. Parce que ki ñu rey tey jii nii moom, papaam ak yaayam dañu divorcé, yaayam yóbbaale ko. Bi ko yaayam yóbbaale di liggéey, di ko dundal, di dundal boppam, ba far ay bor sonal ko, yaay ji ñu tëj ko kaso. Mu dem benn tantam héberger ko. Bi ko tante ji nag héberger, mu taseek ci benn supérette xaritam bii ko rey tey. Ñoom ñaar ñuy ànd di ànd. Kee nag xaritam bi ko rey sikk gëm sikkoon moo tax mënu woon a dëkk seen kër. Ñoom ñaar ñu boole seen doole ne dañuy jël appartement. Bi ñu ne dañuy jël appartement, ki ñu rey tantam ji newoon na ko bu ci dugg, parce que sa xarit bi daf ma xaw a ndiroo ku xaw a perfide, bul dugg ci loolu. Moom mu ne ko daal: "Tanta, bàyyi lii ngay wax, kii xam naa ko", affaire yooyu noonu rek, bàyyi rek ñu daal di ànd. Ñu ànd dem. Mais nee na moom gis na déjà que ni xale bi, xarit bi dafa jalouse daal, parce que à chaque fois daf koy defal ay remarques ci physique am pour di ko déstabiliser, pour di ko def ay affaire. Nee na déjà xarit bi dafa fainéante. Bu ñu xëyee dañu war a séddoo li nga xamante ne si mooy tâches ménagères yi, kii bale, kii fomp, kii raxas, kii togg. Mais nee na xaritam bu xëyee du def dara, li ko saf lay def, la ca gën a yomb lay def, daal dem tëdd ci fauteuil bi bàyyi ko, te nanguwul liggéey aussi tamit. Moom mooy obligé di liggéey, di def course yi ak yu ni mel, ci loo xamante ne si cohabitation la waxoon doon, loo xamante ne si kolo kolo la waroon doon. Ku ci nekk ci ñoom da nga war a joxe sa doole, ku ci nekk ci ñoom da nga war a joxe sa xaalis. Nee na muy muñal loolu xarit bi, parce que nag wax dëgg neex Yàlla, jamono ji amuloon ku ko gën a jege ca xarit comme xaritam bi ci yaadu na. Nee na ci noonu ñuy ànd di continuer di ànd di ànd, waaye heure bu jëndee yére tey ji, xarit bi dina fex ba nangu ko, ne ko lii moom jàpp la, yow moom sa yaram bi lii, wala yow moom sa yaram bi laa sa dugg na fii, yow dugg na fële, génn na fële. Neen di ko commencé di déstabiliser ba dina far jël yére bi. Nee na lu mu jënd mu ni ma: "Yow moom am nga xaalis, yow moom da ngay yàq, yow moom da ngay lii." Nee na mën na bu ma jëndee lu bees wala ma am lu bees, mën na toog ay fan du wax ak man xarit bi. Ma ne ko yow déjà waroon nga xam ni kii du nit ku baax sincèrement. Nee na ñu dëkkee noonu di dëkkee noonu ba bés am benn copain wam bu ko seet si, moom ki ñu rey. Nee na mu am xarit bu góor bu mu taseel, bu ñu bëggante, mu ñëw seet si ko, ñu waxtaan. Nee na mu dem, xarit bi daal di ko questionné ci ku góor gi, ne ko: "Waaye yow, kii lan ngeen sekk?" Nee na xale bu góor bu rafet la, bu am situation. Mu daal di ko expliqué ne ko kii di am na situation, kii di lii lay liggéey. Nee na en toute honnêteté ma expliqué ko, daal di ne ko: "Ah, man de wax dëgg Yàlla bëgg naa ko, te nag ça commence à devenir sérieux rek." Nee na xarit bi xulli ba ci ne ko: "Sérieux jàmm, maanaam ay waxu takk loolu moom bu ci dugg, bu la ko dara jaral ci àdduna. Kii déjà baaxul, amul fréquentation bu baax, parce que des fois dama koy gis ci réseau yi." Nee na commencé di yàq ku góor ki. Nee na nag bëggoon ko cee génne, mais moom nee na comme en fait ku góor ki wanu ko dara ñàkk fayda, te ku góor ki tamit wanu ko dara lu nga xamante ne si lu sérieux wul la. Nee na mu ni du ma gëm lii sama xarit bi wax ma, parce que tey jii bi sama tante xalabee sama xarit bi, dama ko jox bénéfice du doute. Kon man sama copain bi bu de comme mu ngi may wan respect, ji ma won mbëggeel, dama koy topp daal ba keroog may gis li nga xamante ne si rek mooy le contraire. Duma ci nangu benn yoon di ko bàyyi si ay wax yooyu noonu. Nee na mu continuer ak loolu. Nee na loolu daal ndekki ba tey métti na xarit bi. Nee na xarit bi génnee ko ci ba sonn, nee na mënu cee génn. Nee na nag waa ji bu ñëwee mujj gi, nee na xarit bi di def ay gestes yu nga xamante ne si waa ji day mujjee di gêné wu ba sax nag day ñibbi. Nee na mujj gi mu ne waa ji bul ñëwati ci kër gi. Nee na nag mu commencé di méfier wu ci xarit bi. Nee na bés muy nettoyer, ndeke xarit bi mu ngi teg téléphone am ci kaw table bi. Moom tayu ko, dafa fël rek téléphone bi daal di wadd. Nee na téléphone bi toj. Te nee na moom jamono yooyu noonu dafa jëndaloon boppam téléphone am ci xaalisam. Nee na bi mu ko jëndee nag, xarit bi gën koo jéppi, parce que dañu ko da ngay yàq, da ngay dugg fii, da ngay génn fii. Nee na ci sama xaalis pourtant. Nee na waxuma dara, ma noppi rek daal di reetaan noppi. Nee na xarit bi sa téléphone am ma daal di koy toj, ma ne ko: "Ay waay, baal ma de." Nee na xarit bi énervé, yuuxu ma foofu noonu yëpp, te man dama sax choqué te mun na pourtant. Nee na li ma sama xarit bi yàkkal, kenn mënu la wax nu mu toll. Nee na bi mu waddalee téléphone bi rek, mu ne ko: "Léegi bàyyil man ma dem defaral la téléphone bi. Su ma la ko defaralee, Tey jii nii dina tane, dina fekk ni yow mi di nga mën a utiliser waat téléphone bi. Nee na xarit bi ne ko téléphone boo ko defaree tamit du ma ko jël. Mu ni ko kon yow lan nga bëgg? Mu ni ko téléphone bii nga jënd barki démb, ki ñu ray de, mu ni ko téléphone bii nga jënd barki démb moom laa bëgg nga jox ma ko. Nee na ki ñu ray ne ko nag loolu mënu ma ko, yow tamit nag man téléphone bi rek laa yor, te en plus maa ngi ko jënd mu cher ba bëgg de, yàggul dara ci man, nga bëgg ma jox la ko. Léegi man lu may utiliser sa téléphone bi nga xamante ne si am na ay at ci yow? Loolu moom sincèrement mënalu ma la ko, du ma ko def. Nee na ci noonu ñuy werantee noonu di werantee noonu rek, xarit bi jël ciseau rek commencé di ko poignarder, di ko jam, di ko jam, di ko jam ba moom bi mu faatoo, xarit bi nag xam naa taxaw hésité, xamul nu muy def corps bi. Parce que après histoire bi, moom xarit bi moo nettali ni mu demee, te moom moo wax ni que elle était jalouse, moo wax ni que elle était perfide. En plus mooy genre psychopathe yooyu daal, parce que daf ko wax sans regret aussi tamit. Histoire ba ñu demee tribunal, nee na bi mu gisee li nga xamante ne si mooy que ne jam na ko, mënul diri corps bi, mënu koo yóbbu, te deret bi mu ngi ko sang. Nee na mu commencé jël ciseau bi di daggate membre yi. Moom moo ko wax de. Nee na muy daggate cër yi, di ko daggate, di ko daggate. Après mu jël ko def ko ci ay sac poubelle, daal di génn teg ko ci puus, di ko puus. Nee na bu mu ko yóbboo ba mu sori, mu taseeg benn waay, ne waa ji: "Baal ma nga déposer ma lii ci wetu rivière bi." Waaye nee na waa ji jël, moom tamit xamul sax lan la mu jël, yaakaar ne ay mbalit la wala ay leneen la rek, mu daal di dem déposer ko fa, daal di wàññeeku. Bi mu wàññeekoo, ci la ñu daal di toog ay fan, gisuñu ki nga xamante ne si mooy ki ñu rey. Fiancé am gisu ko, seen famille gisuñu ko, mooy tantam bi mu dëkkaloon ak yooyu. Ñu daal di woo ki nga xamante ne si mooy xaritam bi ka rey, parce que moom la dëkkaloon te moom mooy première personne bi nga xamante ne si buñ gisul kële, dégguñu ko, moom la ñu woo. Ñu daal di koy woo, moom it mu raxasu ci ba set, ne moom ça fait des jours gisul ki nga xamante ne si mooy xarit bi, te pourtant moom moo ko rey. Mun leen moom gisatu ko fenn, déggatu ko fenn, xamul sax lu mu ko def et tout, commencé di victimiser wu. Copain bi aussi ñu jaaxle lool. Après nag ñu dem gendarmerie. Bi ñu demee gendarmerie nag, ci la ñu ubbi l'enquête. Bi ñu ubbee l'enquête, ci la ñu def le tout ba gis li nga xamante ne si mooy corps bi ñu daggate, bien que commencé woon na nekk en état de décomposition, mais autopsie nañu ko, identifié nañu li nga xamante ne si mooy corps bi. Léegi nag ci la ñu xool caméra de surveillance yi nekkoon foofu noonu ci wetu mbedd bi, ci la ñu gis waa ji commencé di ko déposer foofu. Après nag ci la ñu wax waa ji ne ko: "Yow, lan moo tax nga déposer corps bi fii? Est-ce que yow yaa ko rey?" Mu ni moom waa ji mu ni en fait moom xamul woon sax lan moo ne ci biir sachet yi, juste dafa tase ak xale bu jigéen bi, joxe description xarit bi, ne kii laa taseel, mu ni ma déposer ma lii, je savais même pas que corps la wala ay membre la wala dara, konoon duma si laal ba si takk. Ñu jël xarit bi yóbbu. Le pire, moom réccuwul dara. En fait moom moo expliqué comment ça s'est passé, moom moo expliqué nan la doon déstabiliser xarit bi ak un sourire, sourire bu psychopathe, di ko expliquer. Peine de mort la ñu ko def, ne ko nag dañu koy pendre, par pendaison la ñu koy def, mais elle souriait. Ci moom moo expliquer affaire bi nu mu demee, expliquer jalousie bi, expliquer ni ñu xamante xaritam bi, ni mu sincère woon ak moom, ni mu perfidé woon, ni mu bëggee woon lu yomb, daawul liggéey yooyu noonu yëpp. Moom daal nee na dafa envier woon xarit bi, daf ko jéppi woon, parce que daal c'était la personne parfaite, dugg na fii, génn na fii. Moom daal loolu la teg ci loxo doyen des juges. Moo tax nag comme ñooñu noonu nag xam nañ peine de mort, reconnaître nañ peine de mort ci seen loi, ci la ñu ne nag kii dañu koy daal di faat par pendaison. Moom nag reetaan bu mucc ayib la ca àndaloon ca la nga xamante ne si moom la doon def. Sincèrement, li lay wan ni que daal moom réccuwul dara boo seetaanee li nga xamante ne si mooy procès bi. Mbokkente na ci kawteef, parce que li tax ma indi ko, Sénégal bari na fi ay nit yu nga xamante ne si dañu lay envier, parce que dañu naan tu es la personne parfaite, ñoom parfait wuñu, alors que ils ne font rien pour être parfait. Maanaam ñoom jéemuñu dara ci seen bopp, amul lu ñuy def ci seen jëmm daal pour mën a meilleur wala pour mën a nekk nit bu baax. Parce que aussi tamit dañ ni que combat bi du yow ak ñeneen ñi, combat bi yow ak sa bopp la. Maanaam yow ak ni nga mel démb, fexeel ëllëg nga bañ a mel ni nga mel démb, fexeel ëllëg ni nga meloon démb nga raw ni nga mel tey ci lu baax bien sûr, fexeel lu bon ni nga doon def démb nga xala koo bàyyi. Loolu la ñuy wax un combat intérieur. Mais topp rek toog fi nga toog, yow bëggoo changer, yow bëgg nga lu yomb, yow feñak nga, yow soxor nga, yow hypocrite nga, yow mën nga jëw, yow mën nga sos ba pare. Après ki nga xamante ni si nag day jubal di sellal, nga bëgg koo jël, bëgg koo bañ, parce que yow lan la ni mu mel noonu nga bëggoon a mel, te yow jàpp nga ni mënoo koo mel, te fekk ne yow yaa jéemul dara pour mer ko. Loolu mooy indi en général ñu bare bare ñu leen di rey. Xaritoo nag fi mu ne nii ci réew mi jaxasoo na ba fa jaxasoo yam. Sincèrement, xaritoo gi jaxasoo na ci réew mi. À chaque fois ñu ngi naan xarit bi def na ko lii, xarit bi def na ko laa. Est-ce que en vérité bokk, est-ce que xaritu réellement am na? Est-ce que sincèrement xarit am na aussi tamit? Du ma ni amul sincèrement, parce que nag am na ci ñu ci am yu baax, macha Allah. Ku ci am bu baax nag téye ko, parce que jamono ji jafe na.
Jafe na de. Ku la ci xamal dina la weege, dina la weex, dina la toogee. Ku ci xam sa point de faiblesse dina ko jël def ko arme contre yow. Tey jii sax xarit, say propre xarit ñoo lay yàq, parce que keroog rek maa ngi gis ci réseaux sociaux yi benn xale bu jigéen, ndeysaan, ñu daal di génne ay audio wam muy expliquer, te kooku célébrité la ci réew mi. Te ki génnee audio yooyu moom xaritam la bu mu wóolu woon ba ñëw di def confession ci moom, di confier wu ci moom. Mu jël audio yi daal di transféré ci internet bi, ñëpp jot si. Ku ne naan diw baaxul, diw lii, diw laa, diw laa, te pourtant meilleur ami nee na moo ko def loolu yee yaay. Moo tax ma ne leen jamono ji, est-ce que tamit am koo wóolu yomb na? Parce que tamit koo wóolu rek am na keneen koo xamante ne si moom kooku noonu lay wóolu. Bu ko defee affaire yi nag dem ba def le tour. En tout cas nañ def très attention, jalousie, perfide, ah, ay affaire de mensonge, affaire de jëw, lépp lu nga xamante ne si mën nañ ko éviter rek ñu daal di koy éviter. Bu ñu amee nit ki lu ñu koy reprocher, ñu daal di toog table xaalis, daal di wax ak moom, daal di wax li nekk ci sa xol. Man de loolu laa gëm. Su ma amee lu ma lay wax, ma toog ma wax la ko, ma génnee di nekk sama xol, parce que bëgguma di jàppal doomu aadama dara dara lu toll ni tarfatar ay ne. Su ma la ko waxee rek, après damay féex, damay libéré wu. Soo ma defee lu ma metti, su ma ko jooyee, après pare naa si, damay jàll si leneen, parce que damay xam ni que en fait àdduna noonu la tëddee. Mais daf ci am ñoo xamante ne si nii nag dañuy jàpp, parce que lan? Parce que liñ la bëgg a wax duñ la ko mus a wax, dañ lay toog di la ko xoolee. Te amaana tey ji buñ la ko sax waxoon, nga expliquer leen nañu ko foogee ak yow na mu demee, na ngay expliquer, Yàlla seede nañu mun na sax bañ a doon benn. Mais ñoom dañuy rëy, amaana ñëw wax la wala boog doo comprendre daal. Mooy loolu dañuy nekk wala boog daal fekk ni loolu lañ bëgg a gëm ci yow rek, ñu daal di koy jàpp, daal di toog nag di la ko weeje. À chaque fois ñu nekk di la ko jëwee wala ñu di la ko def yenn yi ba mu indi yenn jalousie yu ëpp yi. Des fois it réussite yi dafay indi yenn jalousie yi: sama xarit am na lii te man aw ma ko. Nañu bàyyi comparaison bi. Ku liggéey di nga am. Ku liggéey rek te gëm Yàlla ji, wóolu Yàlla, bañ a yàkkamti, jël lépp teg ko ci loxoy Yàlla, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, lu waay am te liggéey maye ko rek, yow sa liggéey aussi tam mën na la koo may ak sa jom. Waslu ci ak rek te toog xaar moo gën yàkkamti bi. Yàkkamti moom yàqule rek, moo indi ray yeeg yi nga gis ni yëpp. Vraiment ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp. Ku ci mel ni Ousseynou Wade Wadden bi, ziar naa la bu baax a baax. Merci beaucoup ci sa commentaire bi, am na solo. Nee na waa Thiès Info, on est vraiment satisfait de votre travail remarquable. Merci beaucoup équipe bi yëpp, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Ousseynou Wade Ganis Koli, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Oui, je vais bien, alhamdulilah. Yow tamit agréable journée maa ngi la koy souhaiter. Aïcha Niass moom it ziar naa ko bu baax a baax, Niass Kumba Abdallah. Clarisse Diatta ziar naa ko. Yeli Fall sama xarit, oui, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Abidou Kouré ziar naa ko bu baax a baax. Général Ba moom tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, day commenter à chaque fois rek lu am solo. Aminata Simbaw maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xaritu Kana ak Debbo ziar naa ko bu wér-wér, macha Allah. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di ziar. Ñu def attention, bu ngeen mënee joxe ay conseils aussi tamit ci li nga xamante ne si mooy xaritoo yeeg yu ni mel rek, ñu daal di koy joxe. Seynabou Diawara, fàttewuma la benn yoon, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Fatoumata Mama Togala it ziar naa la bu wér a wér. Ay ca Debbo ak Kanasatu ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré. Di nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir. Ñu joxante dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité Kawtef. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah rabbi.